785 Empire.
Bangura, Bangura la boy. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Bangura, Bangura la niggas. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Ñoo xew, nigga ñoo xew. Les cinq gars de Bangura ñoo xew. Bangura, Bangura la boys. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy.
Yeah, dim nooma tuula. Yeah, ba xawma kañ laa dalee rap, ma nawee rap ba di daanu rap. Rap dana ma ko yàgg a foowee sama gaale maam. Son daara ji dibiyee moo tax fi mu toll ni rap yi ne nañu daan ñibi. Ah, dañuy daan ñibi, moo tax bépp rap bu mu si classe dinaa classe trace. Ah, bépp rap bu mu si classe na duma la saaga parce que na ma nopp sa mère. Ah, dim noo ma tuuma ñëw ni pare leen pour raak. Ñun fuñ dugg ñu ne life bi du pour ñun. Lu tax life bi du pour ñun? Parce que ñun dañoo léetoo ba tas, moo tax ñu toog teg fi tekki fi. Ah, bépp boy bu ñuy wax ci life bi du pour yow, na juutal sa mère bàyyi fi la fi newoon. Let's go.
Yeah, laay bi ah naru moo rap booy nam nañ fi bit bu daju taxawaay Bangura mbër duma gaaw a daan. Si si, c'est ça, corona kororokil fi yapaada nday ka rapport yi xamante ni dañuy nekk si game bi, duñ teg te duñu tekki. Bangura moo ñëw teg li muy teg tekki. Yeah, man laay bi sama rap dama koy jaay. Li ngeen di def moom moo ñorul, moo tax da ngeen di tàkk di fay. Non, bu leen mer, dama leen di rappal di leen sargal. Wàcc bit tegu si kaw bit, moom laa leen day jàngal. Let's go.
Bangura, Bangura la boy. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Bangura, Bangura la niggas. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Ñoo xew, nigga ñoo xew. Les cinq gars de Bangura ñoo xew. Bangura, Bangura la boys. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy.
Ah ok, Zal boy fenkel na jant suba teel. Waxa sa rappeur yi gam hip hop bi dama si ndees. Ah, rappeur bu ñëw ma fete ko na su ma naa foog ma foo takk daali solo nice te léegi ma badd loo fi ndoo. Yow gën fi nekk kana na du ma baana baana rappeur yu ma nara classe ñoom de baala naa leen ha. Ah, kon tijji sa gat da nga déglu ma, du hasard ma dugg si terrain bi nar fi nekk king. Non, du ma yott du ma raam, damay mel na melax seen kaw. Yow rab lek laay def yokku cere dooli ñeex no 6 mooy 9 sambay bàcc zal bu bokk si pulay. Non non, si yaray laa ha, si yaray laa, si yaray laa, non non, si yaray laa. Kon de bismillah ma soobu si hip hop gal seen rapport yëpp laa nar a wàcc seen kaw seen ha, parce que damay mel ne cali weer, maa leen gën a leer rap tey rek laa leen nar a weer yéen ñëpp nag ha. Yow maa leen dàq teg, damay teg si biir bi ba ngeen foog ne dootuma nit may mbaa di mu si microphone bi di si teg ma niga ha. Yow Mr Zal si kaw seen dafay ñëwoon seet si leen. Ciao ciao, ba beneen yoon noo du film las maa la ciao.
Salaamaaleykum sama gaay, yéen a ngi daaj. Ok, ça va, indi na la garab bu leen di faaj. Na bul ko jaxase comme su nooy toggee mbaxal puuj paaj. Ni nga lay def boo ko xamul ni nga sànni si laaj. Yàgg naa fi dégg maa fi dàkk rab, yéen ñëpp lay uuf. Fekkee si réel yi nekk di ñu tànkal leen ñu takka suuf. Ñëw waa Bangura ay boy mu rab ay boy cool. Bale ñu xel ñoo yëngal ba yëngal ñu fii toog di duul. Noo rab dafa doon simple parce que lumière néeg bi takk sa biir ampoule. Jaru xalaat jël ko rek mu doon sa exemple. Kon gars yi na affaire yi leer comme ni gisee si temple. Tas fii li ngeen di def lay dindi, lu ma fi indi mën na leen toog di ko fi vindi. Si si sama trace sa bic moo leen di giddi. C'est fini, li ngeen sikki sakk maa ko fi indi lo.
Bangura, Bangura la boy. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Bangura, Bangura la niggas. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Ñoo xew, nigga ñoo xew. Les cinq gars de Bangura ñoo xew. Bangura, Bangura la boys. Kuy def rap woo bi ñu ñoo def bu nooy. Yeah, di bëggee ñoom John Pence, Dal Pro, Mam Maodo, Dim number 2, Bamba Laay.